Bind. Kon su Yàlla waxee jikko ju rafet ju nekk ci yónnant bi, waxaala ne moom moo mën a defar borom jikko ju rafet. Jamono nag dafay soppeeku. Tant bi li muy rafet rafet, yónnant bee ko moom. Waaye am na ñoo xam ne lii rek lañ bañ. Li ñu lay wax mooy yónnant bi musta gàmmo, saxaaba yi musta gàmmo. Kon boo ko fi defee bidaa la, sa borom kooka safara la jëm. Mais danaay wax ne ñi mel noonu, damay wax ci ñoom ne seen paaka bi ñaw na, mais dañ koo jam ci der bu tul. Dañoo fekk Cheikh Ibrahima pare ci ñun. Moo tax lañ ñuy sikkal ñun dañuy xam ne taar la, parce que Cheikh Ibrahima ngi ci, te Cheikh Ibrahima lu mu nekk taar la. Tànneef fi Yàlla lu mu nekk tànneef la. Kon lu Cheikh Ibrahima nekk tànneef fi jëf la. Nañ leen ko nangul. Ñi ñuy wax loolu yépp tey, sëñ daam, ku ci aji Màkka ci ñoom dugg avion, te yonent bi gëléem la waroon, la ca des mu dox kook tànkam. Fekkee ne dañ koy toog topp tibqal asli, ku ci aji Màkka na dox, la ca des da ko war gëléem ma gëm la. Buñ takk montor, buñ yore portable, buñ am passeport, buñ am carte d'identité, ndax lii yëpp yonent bi amu ko. Waaye lekk ceebu jën buñ roof, dugg oto climatisé, yegg ci aéroport bi, def formalité, joxe passeport ak billet, yéeg avion wàcc Jëdda, yéegaat avion wàcc Madinatu Munawwara, dugg car climatisé, mu wàccee la Taneim, nga duggaat, mu wàccee la Makka, nga jógee fa. Booy dem Minan yaa car, booy dem Arafat yaa car, booy ñëw Musdalifa yaa car, booy dem Minan noonu, booy dellu Makka noonu, di fanaan ci néeg buñ climatisé troisième étage, gàddu kaamili alquran, te kaamili alquran musta daje ci jamono yónnant bi. Soo paree nag ñu wax loolu nga nekk lum doon moom, parce que bu fekkee ne li nekk bidaa la, yow yaa ngi yore yow it bidaa. Kon boo yoree ñu yore te nga mën a faj, tàmbalil ci sa bopp. Ku mën a faj da ngay tàmbalee ci sa bopp. Waaye man nit du ngaana gis ma ma tomb tomb yu xonq, nga ne ma lii sa yaram wi gaana la, danaa ko gëm parce que mos nga feebar. Waaye boo ne ma kaay ma faj la te yow wéragoo, dama lay fajal sa bopp, boo paree ñëw ci man. Thierno Moussa, nga baal ma, benn pël daf maa waxoon ne ma naa sunguf soo xam ne doo ko laal te amoo xaalis. Ma ne ko man de li ma ci jaaxal mooy yaa ngi may ñaan paas boo ñibbee. Sunguf soo xam ne boo ko laalee am xaalis, ah ba pare yow ngay ñaan paas boo ñibbee, da nga maa bëgg a nax rek, waaye yow fu ñu amee xaalis xamoo ko. Non, Cheikh Ibrahima Niass est très fort. Dafa am benn waaye dafa bëggoon critiquer na. Mu ne ma sëriñ bi bu génnaan istiraaxa daf may taxawloo ci kuuri école bi. Mu ne ma sëriñ bi suñ gaa yi dañuy wax ne, ma ne ko lu sa gaa yi waxati? Mu ne ñu ne seen gàmmo yi feeñ télé la ak lekk cere ak wane seen mbubb yi. Ma ne ko Mérina moom mbubb lu mu fort fort nit ñaa ngi koy sol toog ca bayo ba, kooku lu muy wane? Ma ne ko cere ju naqar yi ñun gàmmo lañ koy lekk. Kii daf lay indil doom bu sew, kii indil la doom bu dijj, kii indil la bu saf laalo, kii indil la bu safut laalo, kii tayal far du ca def laalo, indil la cere sax. Nga dajale yépp yóbbu ko sotti ci ñeex mi pour nit ñi am luñ dëgërloo ba mën a toog dem ca tànt ba déglu ji Cheikh Ibrahima Niass muy wane yónnant bi, téye ko ci loxoom di ko wane, nit ñi di ko gis. Kon ñun dem seeti yónnant bi moo ñu yóbbu ci tànt bi, mais du wane dara, du feeñ télévision. Gis nga télévision nationale ñun la gën a xañ. National la de, mais national gi wadd na bu yàgg, parce que national ki yore loolu ci tenxam li mooy Cheikh Ibrahim. Ku ko xañ joxoo kenn. Nit ku solu sañseem ba baax, sol drap, sol jàmbaat, sol lu nekk mu rafet, nga di ko waneel daldi carax yi ci suuf rek, ba pare naan ko sa toilette bi wane naa ko, nga ko saboté. Sénégal ku fi wane te wane woo Cheikh Ibrahim, yaa ngi saboté Sénégal, parce que or yi Sénégal bi joxee ko. Nit ñi danañ aaye lu nekk, waaye nag nit ñi am fulla ña ca lañ nekk. Maam sama njar mu neex mu sedd may naan di toqamtiku, nga ñëw ne ma sa njar mi dafa forox, tuur ko ma utal la njar. Ngay dem uti njar indi ma mos, bu sama bos dàqee sa bos ma delloo la sa bos, continuer ci sama bos. Bu sa bos neexee ma naan ko ba mu jeex te ma continuer ci sama bos. Sa ñëw bi bu naqaree ma tuur ko, bu neexee ma naan ko continuer ci sama bos, parce que xam naa ne sama njar neex. Maa ngi giñ ci Yàlla li bàyyi yore ku ko yorewut xamagoo luy neex. Non, soo ko waxee ñu ne fayantoo fayantoo, da ngay faral da ngay. Maa ngi giñ ci Yàlla, xale bu ndaw, xale bu jigéen boo xam ne ci toll ci ut borom kër la toll, fëgg dënn bi daanu ci suuf, wax loo xam ne am na xalif généraux yu koy weddi. Non, bàyyi mën a séddale, moo mën a séddale. Bàyyi day toog di la gàmmool, di la wax yónnantu bi, di la wax yónnantu bi, di la wax yónnantu ba mu yàgg rek bañ la rek soppali la yónnantu bi, ngay dox di def lu mu waxati nga dégg ko. Daf lay fii kan moo fi toog rek te oote wut ne mooy moom? Kan moo fi toog? Gis nga dafa am ñoo xam ne dama leen di yërëm. Da ngay gis gàmmokat bu toog di la gàmmoo nan la yónnantu bi taseeg yónnantu yëpp, jiite leen ñaari rak. Moom miy jiite mi ngi dund, ñi muy jiite dañoo dee, ndax yónnantu bi dafa jéggi dem ca dee jiite leen, wala ñoom dañoo dekki ñëw ci dund mu jiite leen. Fu mu leen jiite? Ku dund kuy jiite ñu dee la, ndax dafa jéggi dem fekki leen ca dee jiite leen, wala ñoom dañoo dellu si ci dund mu jiite leen. Nañ ñu leeral la loolu ba dañoo continuer. Bu sëlmalee fa mu jëm amagut importance, parce que fi mu leen jiitee xamaguñ. Non, gars yi ñoo mën a lëndëmal te foog ne dañuy leeral. War li gën a gaaw njëkk a départ asamaan su yónnantu bi dem fekk fa ab yónnantu bu toog, kañ lañ ko doublé? Duñ ko boole ci gàmmo gi. Li lay yóbbu di dem di dem ba mu yàgg mu ne la fii laa mën a yem, avancé, te loolu la doon yóbbu. Ñu toog rek xaaba qawsayni aw adnaa fa awxaa ila abdihi ma awxaa. Non, sote nañ dara. Bi mu wàccee lii lu mu war ba continuer. Loolu pour nit ki dégg ko, da nga koy jël def ko ki doon jiite, da nga koy jël def ko jëmmi ki doon jiite, ki ñuy nettali ay axbaaram. Temps boo ko doyee luñ lay nettali ci ay mbiram jaratul chara, parce que xam nga ko. Te dégg am paate rek ñu ne def nañ ko yónnantu bi. Paate toog ba mu yàgg rek mu ne maay yónnantu bi. 50 personnes wër ko te kenn weddiwu te ñëpp dëggal nañ ko.
Te li mu wax ñëpp wax nañ ko, te nangul nañ ko seen bopp, nangul nañ ko ko. Te yonent bi di kenn. Téeméer ootee ndoor ne ñan fa. Non, bàyyi fort. Mais li muy fort fort nag, maqaama nguru la yore, nguru, nguru, nguru sax lay for dugg ak moom ci biir, soppali ko nguru comme moom. Nguru sax lay for dugg ak moom ci biir, bu génnee muy nguru. Ñun ñëpp sax lañu woon bi bàyyi duggee ak ñun, biñ génnee ñun ñëpp bàyyi lañ. Qad ata yun'ishu alquluba jamian wa yanshuru diina din ahlil gharami. Yonent bi dafa ñëw ngir propulser ñu, ngir arroser xol yi sans exception. Xol yépp ko tax a jóg, xol yépp ko tax a jóg. Waaw, nga gis koo xam ne jullit la, yonent bi pare na. Keroog bañ waxee al yawma akmaltu lakum diinakum, keroog la lépp mat. Ba léegi am ñu fi nekk seen xol yi arrosé wuñ ko, wow koŋ. Ñu dem ba mu yàgg am yeneen xol yu commencé nag di dekki, ñuy arrosé muy tooy. Mais kon est-ce que yonent bi moo fi nekk di continuer? Effectivement moo fi nekk di continuer à travers Cheikh Ibrahim. Man nag xaw ma damaa xamul yonent bi moo soppeeku bàyyi, xaw ma bàyyi moo soppeeku yonent bi. Ala kulli xaal, ka doon wax mooy kii. Ah, alhamdulillah. Diinu hadiyin, diinu xaqin, diinu sidqin. Non, am na lu jar leeral. Ah, ñun ñëpp nangu nañ ne islam diinu xaqin wa diinu hadiyin, diinu njub la. Waa léegi kon ñi fi nekk, xam nga yonent Yàlla Moussa ba muy tasee Xudar lu mu ko waxoon? Ndax du ma ànd ak yow ndax ma jëlee ci am njub. Yonentab Yàlla mooy tasee ku duwut yonentab Yàlla, bëggee ci moom njub, te boobu moo yore risaala ilaahiya. Donc c'est incomplet. Moussa moo tasee keneen ne ko damaa bëgg a ànd ak yow ndax ma jubee ci yow, te diine diine njub la. Yonent Yàlla Moussa moo yore woon diine ji, ndax kon li mu yore woon àndut ak njub, c'était incomplet. Matut. Sëñ daam, boo fi amoon benn 1000 francs nga ne face bii daal dessin bi ñu fi def neex na ma lool, man beneen face bi moo ma neexut, naa ko dindi. Boo ko dindee ñàkk 1000 francs. Kon ku yor benn côté rek li nga am matut. Jëlal sa 1000 francs rek nga peinture benn boor bi ba mu vert rek nga dem di ko jaay. Xanaa nga lem ko benn boor bi rek jaay ko, taxañ ko jaay ko ko. Mais ku ko tàllal ne la baaxatut. Pourtant moom la ba léegi yokk gañ ca yokk rek a tax baaxatut. Non, il est très fort. Bàyyi. Yonent bi dafa ñëw andi leeral ba ca ŋàññi ga, nit ñi gën a réer. Cheikh na Ahmad Tidiane ñëw yokk ci leeral ba sonn, nit ñi di gën a leeree. Am na jullit boo xam ne foo fëggee sa dënn tudd baat bi mu ne kii xéefar la. Am na tijaan boo xam ne foo fëggee sa dënn tudd baat bi mu ne kii xéefar la. Kon le complément chez Cheikh Ibrahim mooy mottali, ah, mooy mottali. Moo tax benn waay buy jàng bay ci bàyyi bàyyi di tagg yonent ba mu yàgg mu ne billaay moo mën a naxaate. Ma ne ko ah, kuy naxaate? Bàyyi mooy naxaate. Lim la waxoon jotoo ci. Mu ne ma ankañ, waaye ki muy wax ne moom la doo passé na ko. Man kooku sax passé naa ko. Bàyyi bu la jàppalee mbëggeelam ci yonent bi, waa ji mu ne dafay naxe rek, moom la rek, dafa bëgg a réer rek. Moo tax maa ngi fàttaliku maam Lamine Diop, papaay Baye Diop mii, dama ko ba sa wax, ma ne ko maam, bi ngeen tarbiyoo ba xam Yàlla, ngeen toog bàyyi di leen gàmmool, ngeen jàkkaarloo moom, mbooloo mi bëriwut, kenn du yàqal kenn, ñëpp ngi jàkkaarloo Cheikh Ibrahim. Jant bi mooy ñëw toog ci gàngunaay di gàmmu. Ma ne ko bu aksiyaan ci rañaanam yonent bi nu ngeen di def? Mu ne ma di dee dekki rek. Waaw, di dee di dekki rek. C'est ça la vérité. Waaw, moo tax mbër maa ngi ci biir làmb ja. Xam nga bàyyi bu weeru rabi a jotee mu ne tabibi qaribun hal siqaamiya tasmau yuqaabiluni yowmil muqaffal mushaffa. Tabibi qaribun, sama docteur bi jege si na. Xam nga ku muy wax? Weeru rabia wi yonent bi ñëwoon, muy fàttali feebaram bi ne ko attention, weer wi yonent bi ñëwoon te kookoy sama soppe, moo jeexal sama xol bi. Kooku nag su ñëwee benn feebar doo am njariñ fii de. Booy boo nga taxañ say base de. Hal siqaamiya tasmau, yow sama wopp mbaa dégg nga? Tabibi qaribun, sama feebar bi, tabibi qaribun, sama docteur bi jege si na. Hal siqaamiya tasmau, yow sama feebar mbaa dégg nga ma? Yuqaabiluni yow mi, tey damaa am rendez-vous kan? Al muqaffal mushaffa, ki nga xam ne moom lañ war a topp ay jeexitalam, ki nga xam ne mooy ramme yowmal qiyaama. Moo tax bu ma déggee gars yi di yonent bi shafaatoom gi moom la ñuy njëkk a ramm, mooy njëkk a ramme, ma ne d'accord, yéen àllaaxira ngeen di wax, waa kii ramme fii nag, kii départ yow dugg ak yow aljanna fii, bala ñoo wax ci kee dañ wax ci kii. Attention, waxuma ne bàyyi raw yonent bi de, parce que li mu am ci yonent bi la ko amee. Mais nag léegi-léeg alaaj Saalum boo tunqoo moon sa doom mu sut la, waaye sa bopp la la sutee. Mën naa yëkkati affaire bi muuree ko, sama bët yaa ngi jooy rek. Nit ñi dañuy foog ne xaal la, fekk lumière bi may jam moom la attanul muy wadd. Li ma doon xaal tuddkati Yàlla yi bi ñu tudd laa ko xaal. Ndax léeg-léeg ma ne koros Baye Diop ne ko boo sàgganee ñee rey la des fi lankal, waaye damaa gisul ñu jóoral ñu tàngal. Ñu ko daan jóoral nag, su tuddkati Yàlla yi commencé di tulli rek, yow itam ngay njëkkalante tàngal ji rek, feeg yaa ngi yëg cafkaay tàngal bi, doo ànd ak ñoom ca xalangu ba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent yépp.